Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 42 bi, muy numéro 412 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ñu nekkoon nag ci ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jullee. Démb lañ ci jël première dars bi, bii di ci ñaareelu dars bi. Ñu waxoon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan julli dafay jëm xibla, muy ca Kaaba ga. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu njëkk da daan julli di jëm baytul maqdis, ba borom bi tabaraka wa taala wàccee aaye bii muy digal ko muy jublu ci jàkkay Kaaba ga, ne ko qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram. Ne ko na nga jublu ca jàkkay masjidul haram muy Kaaba ga. Ba aaya boobu wàccee, yonent bi daal di tàmbalee jëm ca Kaaba ga. Ànd ak loolu nag, bu fekkoon ne nit ñi dañuy tukki wala ñu nekk ci ab béréb, xamuñu ban côté la Kaaba gi féete, ñu daal di góorgóorlu, ku ci ne jéem a jàpp ne fii la, ñu julli ca loola ba julli ga jeex, ñu door a xam ne dañoo juum, booba julli gi dana wér. Amaa ci biir julli gi nag, buñ leen ko waxee dañuy daal di wëlbatiku jëm fa Kaaba ga féete. Loolu ñaari xadiisa ci rot. Bu dee ne dañoo julli ba pare door a xam ne fiñ julli du woon xibla, julli ga baax na, ndax loolu xadiisu Jaabir moo koy tegtale. Nee na dañoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ab xare, nee na aw xiin daal leenu dab, mooy ab taw, xamatuñu ba xam fu Kaaba gi féete, mooy ñu gëlëm. Nee na ñu daal di dàkk, daal di wuute nag, ñoom ñépp ñu wuuteeg, ñii ne fii la, ñii ne fee la. Nee na ku ne ci ñun daal di julli jëm ci ab côté fam jàpp ne foofa la. Nee na ku ne daal di rëdd aw rëdd ca béréb ba nga jullee, pour bu leeree ñu xam ku ne fan nga julli woon jëm. Nee na ba ñu xëyee ñu daal di xool rëdd yooyu ñu rëddoon, ndekete woote dañoo julli te jëmuñu Kaaba ga.
Nee na ñu daal di wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, digaluñu ñu baamu julli ga, mu daan ne ñu seenu julli mat na. Waxoon naa ne xadis yuñ ci wax yépp xadis yu wér la, kon du jar ñu ci dellusiwaat. Kon loolu mooy bu dee ne dañoo julli ba pare door a xam ne kat ñun kat fi ñu julli woon jëm du woon Kaaba ga, booba julli ga mat na. Amaa nag bu dee ci biir julli gi lañ ñu ko wax moom dañuy wëlbatiku daal di jëm ca Kaaba ga. Loolu moom it ab xadiis ko tegtale, mooy bi aay bi wàccee qad nara taqalluba wajhika fi sama, yonent bi dafa daal di jublu Kaaba ga. Ay nit doon julli ca Qubaa, jullik suba, jàkkee Qubaa, benn waay daal di leen ñëwal, daal ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wàccee nañ moom ci moom ci guddik tey jii alquran, digal ko muy julli jëm ca Kaaba ga. Kon nag jëm leen ca Kaaba ga. Fekk booba ñoom ñi ngi jëmoon Saam, mooy ca Baytul Maqdis, ñu daal di wëlbatiku daal di jëm Kaaba ga. Kon loolu mooy tegtale ne xadis boobu mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Loolu day tegtale ne kon bu fekkoon ne ci biir julli gi lañ xam ne ñoom kat jëmuñu ci Kaaba ga, dañuy daal di tourner jëm ci Kaaba ga, lañ jotoon a julli nag dana baax. Kon fii liñ ciy déggee mooy sartu jëm ca Kaaba ga kañ lay doon, mooy bu dee ne nit ki xam na, waaye bu fekkee dafa juum wala mu réere ba julli jëm neneen, ak julleem dana wér. Kon loolu mooy li ci njëkk, mooy jëm ca Kaaba ga booy julli. Détaillé woon nañ nag ci wàllu naafila ne moom loola du ci sart. Ñu xam ne du par force nit ki bu fekkee gisul Kaaba gi, comme ku nekk ci réew yi ku mel ne Sénégal wala yu mel noonu, du par force da ngaa war a jëm directement ci Kaaba gi, waaye liñ soxla mooy côté bi Kaaba gi nekk. Bu dee ne penku la, mooy kon jëmal penku. Bu dee ne da ngaa nekk ci réew moo xam ne Kaaba gi sowwu la leen féete, kon jëmal sowwu, loolu rek lañ ci jëm. Foo ci jëm na ci côté boobu baax na, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne maa bayna al mashriqi wal maghribi qibla, li nekk ci diggante sowukaayu jant bi ba ca fenkaayu jant bi ba ca sowukaay ba, yooyu yëpp xibla la. Loolu waa Madina lay waxal. Waa Madina ñoom bu ñuy julli ca jëm ca Kaaba ga, booba seen ndeyjoor mooy nekk ci côté sowukaayu jant bi, seen ndeyjoor mooy nekk côté bi jant bi soo, seen càmmoñ nekk ci côté bi nga xam ne fi la jant bi fenk. Foofu noonu la fay demee, maanaam seen càmmoñ mooy nekk ci côté bi jant bi fenk, ndax jant bi mi ngi fenke côté Baqiya. Léegi côté boobu la leen di féete, kon seen càmmoñ buy so di sooye seen ndeyjoor, ñoom ñu jëm Kaaba ga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal leen ne nag ne maa baynal mashriqi wal maghribi qibla, diggante fi jant bi fenke ak fa muy sooyee, diggante boobu maanaam nit ki di jëm ca côté janub ba, côté boobu yépp xibla la. Diggante boobu nag yaatu na, kon fu fi waay jëm rek loolu baax na. Loolu mooy kon ku nekk Madina ak ku tolloog Madina ak taxawaay. Amma ñi nga xam ne kon dañoo nekk ci beneen côté comme ñun Sénégal, kon dañ naan ñu li tàmbalee sa côté gauche, sa côté droite ba sa côté gauche, boo taxawoon jëm penku lépp sa xibla la. Boo jëmoon penku sa côté gauche ba sa côté droite ba sa côté gauche lépp xibla la, foofu jëm baax na. Loolu la xadis boobuy tegtale, mooy maa bayna al mashriqi wal maghribi qibla. Ñu ñëw ci deuxième bi muy alqiyam. Kon istiqbalul qibla, benn ñu tudde ko ponk, mooy lu mënta ñàkk ci julli gi, mbaa ñu tudde ko charte, parce que yooyu différence bi ci naan lii ponk la ak lii charte la, kooku ci istilaax la, mooy ñi nga xam ne ñooy jàngale lan mooy seen istilaax.
Waaye loo ko ci mën a def baax, waaye daal génnul ñaar yooyu. Ñu ñëw ci deuxième ponk bi, mooy alqiyaam, mooy loo xam ne mënut a ñàkk ci julli gi. Boo ko bàyyee day yàq julli gi, lu dul bu fekkee ne dangaa ci lot, muy taxawaay bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan taxaw ci julli gi, moo xam ci farata wala ci lu dul farata. Waaye nag taxawaay boobu bu dul ci farata moom léeg-léeg daana ko bàyyi, maanaam léeg-léeg daana toog te fekk mën naa taxaw. Kon ci julli naafila moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg daana ci julli di toog te fekk mën naa taxaw. Kon taxawaay bi kañ lay doon farata, kañ lay doon ponk ci julli gi? Mooy bu dee ne julli gi julli farata la. Am naa julli naafila moom du ca ponk, nit ki mën naa mën a taxaw amul benn ngànt ba pare mu toog te ak naafilaam dana wér. Taxawaay boobu day root bu fekkee ne nit ki mënu ko, mooy dafa feebar. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam bi mu feebaree, ci feebar bi nga xam ne ci la faatoo, doon na julli di toog, doon na julli di toog. Boobaa kon ngànt la moo tax. Mu daal di wax Imran ibn Husayn. Imran dane dama amoon ay bawaasir, mooy lu mel ne ay taab wala yu mel noonu yoo xam ne ñoo nekk ci suufam. Nee na ma laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ne ma jullil di taxaw, boo ko mënul nga toog, boo ko mënul nga tëdd ci sa côté. Kon ki feebar ñetti xaal yooyu la man la am. Benn, mu mën a jóg di julli di taxaw, booba na taxaw. Mbaa mënu ko, booba na toog. Mbaa mënu ko, boobaa kon na tëdd, tëdde côtéem. Bu fekkee ne munta tëdde côté, mu daal di jaaxaan, loolu rek la. Kon kem li mu man rek loola lay def. Amaa nag toog gi moom ci julli guddi gi ak taxaw gi, kooku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def ñaar yëpp. Daana julli ci guddi gi julli gu gudd gudd di taxaw, léeg-léeg mu julli julli gu gudd gudd it di toog. Da daan def bu dee dafa taxaw di jàng, buy rukkoo day taxaw, maanaam day fekk mu taxaw ni mu taxawee noonu lay rukkooye. Waaye bu fekkee dafa toog, buy rukkoo day toog, maanaam daawul toog ba heure rukkoo jot mu door a jóg, déedéet, waaye dafay rukkoo comme ni mu doon jàng rek, day toog rukkoo. Waaye nag daana def leen, mooy daana toog di jàng ba nga xam ne maanaam li des ci mu rukkoo luy tolloog ay 30 aaya la wala 40 aaya, mu daal di jóg daal di taxaw àggale ko. Kon xam nga ne booba taxawaay bu xaw a yàgg lay doon, maanaam taxaw luy tolloog 30 aaya wala 40 aaya daal di koy àggale, door a rukkoo daal di sujjóot. Bu ñëwaatee ci deuxième rakka bi def noonu. Comme que yonent bi ak julli guddeem da daan gudd torop torop, ndax koo xam ne léeg-léeg mu daan taxaw rakka boo xam ne dana ci jàng Baqara ak lu ko ak lu teg, loolu mooy kon taxawaay bu gudd la. Te bi mu tàmbalee mage loolu day diis ci moom, mu daan toog bu jàngee li mu bëgg a jàng ba war a ba nga xam ne li tee masalan mu rukkoo bareetul ay robo wala côté yooyu, mu daal di jóg taxaw jàng jàng ba àgg ci fa mu war a rukkoo daal di rukkoo. Bu dee day toog moom toogee baax na, moo xam day ferenklaayu, maanaam bu dee day julli di toog mën naa toog ferenklaayu, mën naa toog it weneen toog woo xam ne moo dëppoo ak moom. Kon nu mu ci jullee baax na. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana julli di sol ay dàll wala déet? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg daana julli ci ay dàllam, daawul doon nag lu muy saxoo, waaye léeg-léeg la ko daan def. Léeg-léeg daana sol ay dàll jullee ko, léeg-léeg mu jullee tànki neen. Kon ñaar yëpp la def. Daa di wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu kenn ci yéen jullee na sol ay dàllam wala mu summi ko, wala mu summi ko teg ko ci diggante tànkam te bum ci lor kenn.
Maanaam bu ko summee bu mu ko teg foo xam ne nit dafay loru. Daal di waxaat ne wuute leen ak yahud yi, ñoom de duñu sol, duñu julli ci seeni dàll, maanaam ñoom duñu sol ay dàll mukk di julli. Kon li nga xam ne moom la ñenn ñi bañ, buñ la gisee ngay sol yi dàll di julli ñu lay wax dara, loolu si ñàkk a xam la. Wa illa julli soli dàll lu sax la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, def na ko. Waaye nag dañuy dàll yi ngay jullee da ngay xool ba xam amul sobe, da ngay xool ba xam suuf gi taqul dara, amul sobe. Bu fekkee daa am sobe moom da nga koy dindi. Même boo doon julli ba ci digg bi nga yëg ne dàll yi dafa am sobe, da nga koy julli, da nga koy dindi. Ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def na ko. Bis julli na mook ay saxaaba, bi mu demee ba ci digg julli gi mu daal di jekki-jekki summi ay dàllam, daal di koy teg ci côté càmmooñam. Ba nit ña gisee loolu ñoom it ñu daal di summi seeni dàll. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noppee mu ne leen lu tax ngeen dindi seeni dàll? Ñu ne ko dañoo gis kat nga summi say dàll, ñu ne ñu daal di summi. Mu ne leen Jibril moo ma ñëwal, mu ne ma sa dàll yii daa am sobe, ma daal di koy dindi. Daal ne bu kenn ci yéen ñëwee ci jàkka ji na xool ay dàllam, bu fekkee ne gis na ca sobe na ko masa, mooy na ko dindi te daal di cay jullee. Daana wax ne bu kenn ci yéen dee julli bu mu teg ay dàllam ci côté càmmoñ ndeyjooram, bu mu ko tegit ci côté càmmoñam muy doon ndeyjooru keneen, parce que comme que yaa ngi ci sàppe gi, boo ko tegee sa côté càmmoñ kon teg nga ko ci ndeyjooru jàmbur. Lu dul bu dee ne càmmoñam kenn nekku fa, waaye mu ne nañ koy teg ci diggante suñu tànk. Kon ki nga xam ne dafay summi ay dàllam te amul feneen fu mu ko teg, bu dee am na feneen fu mu ko teg comme ci jamono nga xam ne dañuy teg ne le ay taseer yoo xam ne pour dàll la, foofu moom foofa la koy teg, wala mu dugg ci jàkka joo xam ne dañ fa lal ay moquette wala dara, foofa munu faa jullee dàll. Nañu xam ne bu ñuy wax jullee ay dàll nekkul jullee ko ci kawi moquette. Moquette moom ñëpp xam ne boo ci jullee dàll, boo ci dee dox ak dàll da nga koy salteel. Nit ñi sax ba ci seeni kër sax buñ xasee lali moquette duutuñ ci dox ak dàll. Loolu defe naa ko ne yaa koy xamal sa bopp sam xel. Waaye bu melee ne comme na jàkka yonent ba meloon, nga xam ne moom du woon moquette du woon dara, suuf la woon rek, boobaa nit ki mën naa soli dàllam. Léegi nag bu dee ne nag da koy summi, na ko teg ci diggante tànkam. Bu fekkee ne nag kenn nekkul ci côté càmmoñam, booba mën na ko faa teg. Kon loolu moo aju woon tey ci masala yooyu. Buñ ñëwaatee daal di àggale. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا.